Ma bëgg wax ak sénégalais yi ci lu gàtt ci li xew barki démb Grand Théâtre, muy benn fait divers bu ay nit bëgg a jël exploité ko pour def ko benn gain politique. Man ma leen di wax ak man du jàll, xaw ma nag ak keneen, mais ak man boobu du jàll. Li tax mooy Sénégal dafa nekk dëkk bu bari manipulation. Sénégal dafa dëkk boo xamante ni nit ñi dañuy dox ci émotion, parce que émotion passé wul. Kii xam te ne tey moom laa fekk Grand Théâtre ba li xew am te naa ki ñëw, ñu bëri fàtte nañ ni barki dem moo njaay moo got ay nit jaasi ba seen direct tuuru. Barki dem moo njaay moo got ay nit jaasi ba ñu nekk ay tey ay handicapé. Kii nii ñuy wax ñi tey di ko victimiser wu ci moom, jëm ak moom ci émotion, parce que lan la ñàkk numéro Ndakaaru. Ñu bëri bëgg a commencé def acte de solidarité, def affaire émotion. Mais kooku noonu barki dem moo njaay, Youssou Ndour mi ma fekk foofu tey moom moo ko def ko li mu koy def ba keroog Youssou Ndour ndeysaan gars yi dañ ko fopp yóbbu ko te yàggul dara song caravanam. Kooku noonu barki dem moo njaay moo taxaw ku mel ni Abdoulaye Wade ak fi mu toll Sénégalais yi mu taxaw ni day kuusu. Kooku noonu tey barki dem moo njaay bakkanu Ndiaga Diouf ci loxoom la jaare. Kon kooku tey lañuy Sénégal dem ak émotion. Lan moo xew? Li xew lu simple la. Man damay dund hip hop, di dund rap, nëbbatuuma, laqatuuma si, parce que am naa plein droit pour dund li ma bëgg a dund. Li am lan la? À part diine bi ma gëm, muy sama diine di sama foi di Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di islam, à part loolu benn li ma gën a neex sama life mooy déglu hip hop, parce que au moins bokk na tey ci li ma def ma nekk benn révolutionnaire, bokk na tax tey ma nekk benn nit ku vrai bu juste, bokk na moo tax tey amul benn hypocrisie bu nekk ci man, bokk na moo tax tey ma nekk benn nit boo xam ne réel laay doon te réel laay deewaale. Man nekk ma ci émotion yi gars yi nekk. Li am lan la? Dama toog ñu ñëw wax ma ni ma grand yi kat dañuy def benn concert Grand Théâtre. Man leen amul problème, nu ñëw wax ak man. Bi di ñëw wax ak man, ma déglu leen dang nangul leen. Beneen nangulee loolu, nu ñëw jox ma ñaari ticket, ma jël ñaari ticket yi. Dama ne sax Yirim nañ ànd jour boobu. Yirim ni ma damay finalement damay bouger, damay génn. Mais li am solo man ma jël ma ni kon baa ma dem, parce que kon invité nañ ma, naa dem. Lan moo qu'est-ce qui s'est arrivé exact? S'il vous plaît ñu déglante ngir yàlla. Qu'est-ce qui s'est arrivé exactement? Dama toog fi ma toog ni du ma dem, bàyyi ma xaar, xaar bàyyi ma xaar ba beneen yoon quoi, ma dem si concert bi. Ñu woo ma ni ma non non, il faut nga ñëw, parce que le pourquoi, parce que ñoom nee nañ Barthélémy Dias dafa jël ay boy yu bëri jox na ay ticket, fees dell ci salle bi. Autorité Pastef bu ñëw nu yuuxu la, amul ministre, amul DG port, am autorité buy ñëw fa du yuuxu. Ba pare nekk salle bi di jubilé di way seen way boobu noonu, ñun Barth la ñu gëm, amuñu si problème. Mais bi ma gisee ne situation bi noonu la demee, j'ai dit que naa dem. Mais dem ànduma ak garde du corps, ànduma ak chauffeur, ànduma ak personne. Man maa taal sama oto personnellement ma dem. Te ku ne xam na ni man maa ngi mafia bu am doole, su ma ko yóbboon tey tension mën na fa am. Mais dama ne naa dem man kese, man cunnu. Bi ma demee gis gars yi di yuuxu foofu, ku ñëw même rappeurs yi sax xam ne ay rappeurs yi fake lañ, bi nga xam te ne tey bëgg nañ seen concert neex, lu ñu def kuy wax sax da ngay jéem a shout out pour public mën la apprécier. Ñu xam nañ feegi fii quoi, ndax ñu dañu dund game bi, dañu dund hip hop. Am nañ nag ay grand ñu am ci ñoom respect, ay grand matador, ay kilifa, ay fata, ku mel ni góor yàlla bi dégg baabu rapajo ak ñeneen ak ñeneen. Anyway, su ma demee sama jum ñi fa nekk bëri na ay réel, mais bëri na tam ay fake. Nga gis ni public am la spécialement ku yéeg ci bokk ci mouvement bi wala nga nekk ci gouvernement wala nga bokk ci Pastef nu yuuxu la. Bi may toogee gis affaire bi demee noonu, bi ma woowee ne ma kaay yéeg ci kaw su podium bi parce que ñoo jox Youssou Ndour trophée, dama ni carrément du ma yéeg, ndax man du ma hypocrite, du ma am benn yoon di wax une chose au contraire. Gëw ma Barthélémy Dias, gëw ma daraam, kon gëw ma dem di nuyonte ak moom wala ma koy shout out, ndax lijjantiwu ma ko quoi, parce que man doxuma ci émotion. Parce que mun ma comprendre ba que dem mu koy Abass Fall tour ay direct boy xam ci Pastef lañ bokk, Mu dem Saint-Louis jël suñu ki ñoo bokk Pastef, tuur seen ay deret. Ñaara ba musum attaqué sama kilifa, di ko wax bu du n'importe quoi. Ba pare man may nekk hypocrite nga dama koy char wala dama koy bëggee. Man gëwuma loolu. Man ku may bëgg Sénégal, maa nekk mu leer, bëgg ma ci ni ma mel, parce que je veux, c'est original. Bëgg ma nekk fake, bëgg ma nekk benn hypocrite di def lu ma gëmul. Bi ma yéegee ci kaw, gars yi ni ma bul ñëw, man la ñëw ma. Nga dégg gars yi naan bii laal bii laal pour ma yéeg, parce que j'ai compris que ni naa dem yéeg. Mais bi ma yéegee, dama dem ba ci moom, taxaw fi mu taxaw, parce que nag dafa am lu am fii. Li am mooy lan? Dafa yàgg nekk di terroriser ay pas, di nappaate, di wax gars yi di n'importe quoi. Ñu ko nag données boobu changé na. Tey ñoo ëpp jëlaat 400 milliards dafa du benn sax. Te deuxièmement, bi ma ñëwee taxaw foofu, man leen: hey, fii ñun ñoo fi ne, parce que effectivement Pastef fa fi ne, amul werante loolu. Li am nag, may gis nag li ma gën a métti tey ci affaire bi, nga gis ay ñoo xam ne ay membre Pastef lañ, da ngay gis si ñoom seen biir ñu dog dugg ci manipulation bi ba jëla jëm attaqué, parce que ils n'ont absolument rien compris. Man su doon man, yéen waa Pastef, yéen su doon man, man Bilal Diatta, Barthélémy Dias yëpp Ousmane Sonko, man maa freiné loolu ni Sonko na focus, ma def blocus. Te c'est ça mon rôle, sama rôle man exactly. Sonko day def focus, man damay def blocus. Mais da ngay gis ay fake yu ne ay ñu comprendre sax li xew, ñu comprendre. Mais gis nga, boo def focus, waroo di fàtte indiscipline bi nekk ci Barthélémy Dias, li ñu fi def moom comme tey si ñun. Kon loolu ñun mënuñu ko digérer suñu biir xol. Moo tax ma dem taxaw ni fii ñoo fi ne. Dégg naa nag ku nekk di gën di wax, dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi, dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam te ne tey taxaw tey Farba Ngom ni la maa la juutal, muy wax di n'importe quoi, di jox ay leçon de morale. Ñun ñooñu gëmuñu leen, man gëmuma leen quoi. Bu dee le cas de Mollah Morgun, bëgguma sax di ko tontu, parce que man dama kooku dama jàmm wérul. Li tax man wérul? Parce que yow lu toll ni projet bi ñu am, chaque jour nga xëy di saaga projet bi, di saaga ay nitu projet bi, di saaga Abbas Fall, di saaga ministre, di saaga Ousmane Sonko, di saaga Diomaye Faye, always on time, naan ay man damay wax wax dëgg laa. Bu dee wax dëgg nga xam la war a njëkk a def. Lan moo tax cinq usines Sonacos yi Diomaye dem fexe mu démarré waat, te gars yi tëj ko pendant des années, ñu fexe ba usine bi démarré waat? La moo tax waxu ci loolu? La moo tax waxu ci pôle économique yi gars yi démarré? Pourquoi waxu ci autoroute de l'eau bi? Pourquoi gisul actes yi gars yi teg? Xanaa dafa gumba. Mais doo mos a gis ñu wax si lu dul ay affaires yu ñu mën a wax, di caricature ay nit, di xeex ay nit, di xas ay nit. Loolu amul sens. Dafi bëri nag. Ñun Pastef nag, moo xam leen benn affaire nga xam ko tey, doxalin bi ñuy doxal nii noonu nañ ko changé. Am ngeen plein droit ngeen gisul dëgg ngeen dénoncé ko de, kenn terew leen ko. Mais ñu tam am nañ plein droit gis ngeen yow ngeen yoon bi, ñu tegal leen ci yoon bi. Parce que démarche bi mooy lan? Pastef li ko taxal njug, ñu dañu war am benn esprit de social living, ñu nekk benn bloc homogène. Nit sa nit, bu dee sa nit la dëggantaan njaay, bu ànd ak moom, même bu tooñee, àndal ak moom ci tooñ gi. Soo demee ba toog nga wax ko dëgg. Ma loolu laay respecté doomu aadama. Ci li ñuy xeex, am na ci ñoo xam ne comprendre nañ ko, mais am na ci ñoo xam ne ils n'ont absolument rien compris. Man doo fi nekk ci réew mi am kenn sama leader bu Ousmane Sonko, benn politicien bu ndaw yi wajo wajo ñëw jëm ci kawam. Ku ma ci gis ngay dem ci kaw sama leader, dama lay freiner. Te pour man, j'ai été gentil avec lui. Man loolu laa jàpp, dama man pour man dama gentil ak Barthélémy Dias. Man loolu laa jàpp. Li am benn fait divers la ngeen bëgg a jël caricature benn nit ni xaar ñu profité yàq ko ci. Ku ne du bind ay commentaires di n'importe quoi. Mais arrêté leen. Yéen fan ngeen nekkoon? Yéen bi nga koy taxaw dëgg suñu bopp, projet bi agsi mi mu agsi ni tey, ana ngeen woon? Fan ngeen nekkoon? Wax leen, wax leen fan ngeen nekkoon. Et les Sénégalais mën nañu juger loolu. Il faut qu'on se respecte, nañ joxante cër. Li président Ousmane Sonko wax fii ni Bilal projet bi ñaar na tax mu ñàkk bakkanam, taxawaay boobu du ma ci jug. Képp kuy patriote dama lay protéger. Képp koo xam te ne jege na nga président Ousmane Sonko, dama lay protéger. Fu la taxaw di la yuux wala di la def ay nag su noonu, damay ñëw taxaw faytal la. Bay boo nag yéen ngeen dem ci émotion, mooy man je vais rester original et réel. Man lii laa gëm te noonu laay doxee te noonu laay doxalee. Aw ma ci nag état d'âme. Si c'était à refaire, dama koy defaat. Léegi nag bu fekkee ni image boobu moo tax nga jël ki naan waaw na liggéey Kër Massar na la, damay sax am gàcce, damay rus. Man ma liggéey ba nekk meilleur maire du Sénégal, liggéey ba ñu jox ma le meilleur maire du Sénégal, man ma dépasse, ma xeeb ko sax, xam ne man ba may nekk maire du Sénégal du tey. Moo laa moo gën mii di wax man may def centre gratuit, fan la nekk? Na ma wax ma ban maire africain moo def centre gratuit, wala ñoom ñuy wax dama si wax kenn si ñoom ni ma benn maire africain dafa centre gratuit, loo xam ne état yi sax da leen të. Ma réussir naa loolu. Il faut qu'on se respecte. Ñii wax naan ay na liggéey, damay invité ñoom ñu woo journaliste bu ñu yaakaar ak bu ñu bëgg, ñu ni ko Kër Massar, ñu ubbi seen i bët xool samay travaux, dañuy mujj def seen gémmañ ñu lii du dëgg. Dañ joxante cër ngir Yàlla. Affaire yi bu mu tax kenn ku ci nekk commencé fël di naaw, di commencé def ay communication agressive, ku nekk monté vidéo di gën a graaw. Bi affaire yi passé ci guddi gi, Lañ dañ jël ñoom mooy seen lobby homosexuel boobu noonu, jël affaire yi fexe di ko jox ay sites yi am doole. Mun xam ne sa compte Twitter am na 1 million de vues, wala sa compte Instagram, wala sa compte dañ lay fay xaalis nga tase vidéo bi, acca nañ gaaw yàq image am. Mun la yàq sama image. Man ama réel, man lii laa mel. Boo may bëgg, bëgg ma ci ni ma mel, nga respecté ma ci ni ma mel. Soo may bañ, bañ ma ci ma ànd ak sama borom, parce que man Yàlla laa gëm te moom laa doyloo quoi, ndax moom rek mooy borom. La hawla wala quwwata illa billah, ndax dara neew fa dul moom. Kon dafa am loo xam ne bu ñu nekkee ci réew, il faut que ñu joxante cër, il faut que ñu joxante cër. Bépp nit bu fi nekk fii ci Sénégal di politique ak foo mënta jóge ci wàllu politique, xamal ni Pastef moo fi ne, xamal benn leader moo fi ne bu ñu reconnaître ñun, muy le président Ousmane Sonko. Bu fekk opposition bi nag amatuñu benn débat lu ay faits divers, ay nanu baxal, ah ay Bilal nee na ni ci show bi même ñoom ñoo fi ne interprété ko ñu leen neexee. Booy fekkee loolu fii faits divers yooyu moom moo seen argument, moo seen argument, nañ yem quoi. Yàqamti nañ lu tuuti ñu def ko ba ñu naaw ni voilà Bilal def na ko. Lu mu gën a ndawee rek du ñu may dara, lu mu gën a tuutiwee ñun mooy ñu Yàlla. Ñun duñu ay góor jigéen, ñun duñu ay nit ñu bon, ñun duñu ay drogué, ñun ñu ay nankat, ñun ay Sénégalais yu pied lañ. Respecté doomu aadama, mais respecté projet bi, di ko aar fu ñu toll, def blocus. Tey jii yéen Sénégal yi wax wala yéen parti nekk ci réseaux sociaux di wax, gis nga bu dul woon ak yéen nii, billaay wallaay su ma nee Barthélémy Dias maa ngi moom respect la ñuy sekk, mais yéen a tax may xeex, parce que mënu ma nangu ñu saaga seen leader guddeeg bëccëg. Ki koy saaga di saaga taxoon na saaga parce que képp ku nekk parce que mu saaga ko ndey. Ñëpp dégg déglu ngeen vidéo boobu noonu Tambacounda. Kon su ma jógee di leen xeexal loolu, am na ci man respect, parce que ñun bu ñu ko xeexal woon ba accès fii ñu tey, kon leen kon làmbaay ñaaw na. Te président Ousmane Sonko comprendre na li xew. Man bëgg nag ñun Pastef ñu am benn bloc d'homogène, ñu nekk benn quoi, ñu am esprit de social living please, parce que loolu dafa rafet, dafa jaadu. Parce que aussi mënu ma concevoir tey ci li may wax le cas de Birame Souleye moo ngi fi. Birame Souleye Diop barki démb ku nekk dégg na li mu wax. Li mu wax lan la bëggoon wax? Dafa bëggoon wax ne ñun dañuy jiñ ay salafis ne bu ñu jëlee réew mi tarixa dootu fi amati, te loolu amul. Mais loolu rek la bëggoon wax. Gars yi bëgg a jël wax ji xool yóbbu ko fu mu dimension bu mu yeggul. Gars yi nañ bàyyi loolu, te ñu koy def ñu 95% ñoom moom sax ñoo bokk parti. Yooyu moo baaxul ci politique, yooyu rafetul ci politique. Abbas Fall bu génnee fii def lu ndaw ak ñëpp yuux Abbas Abbas Abbas, loolu baaxul ci politique. Bakki dem Abbas la, bakki dem Maïmouna Dièye, bakki dem Birame Souleye, tey Bilal la, suba kan lay doon? Loolu day dakk. Ñu on a un projet, nul n'est parfait, l'erreur est humaine. Ku def erreur monumentale nga bëgg a nekk moom, nga bëgg a moom benn parti, amal la décence wala grandeur woo ko ba mu ñëw nga ne ko sa waay lii ak lii gisuma son point de vue, lii ak lii ak lii, mais waroo taxaw tey di ko jiima jébaane. Loolu taxoon projet bi judd. Kon dama fraternité bu am ci parti bi, kon fraternité boobu neewatul. Te yonent bi saa ne sa nit bu tooñee ak bu tooñee na nga ko jàppale, nga ko jàppale, nga wax ko dëgg, mais ci fan ci sutura, mais pas nga jëg nen da nga ko jéem a yàq. Ñu mën leen yàq parce que projet la nag bu rëy, projet de déconstruction bi ak destruction bi nii, projet bu yaatu la de. Bépp élément boo ko Pastef nu la mën a daggatee daga daga ba yàq la ba sànni teg fële nga ko def pour lan ëllëg ñu mën ak Ousmane Sonko, parce que moo leen dese, parce que moo leen dese. Sama arme la, bàyyi ko, bàyyi arme bi la, yaa ngi dégg, parce que loolu moo leen dese. Ñun nag dox ñu ci loolu. Ci li ñuy dox lu simple la, mooy fexe def ay débat yu constructif, fexe liggéey Sénégal liggéey bu mucc ayib, fexe liggéey suñuy gox yi ba ku fi ñëw ni sa waay neexul ba neexul, mais sa waay jàmbaar la. Récemment lan.